Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi tanassaa an alshariki walwalad wa tafarada bilkamali almutlaq fi zaatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa jaxala al anbiya wal awliya ibadan mukrimina laa yasbiquunahu bilqawli wa hum bi amrihi yacmaluun. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne set na ëppante naag di am doom wala am kuñ koy bokkaaleel. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla moom nga xam ne moo wéet ca matam gañu boyal ci jëmmam, ci meloom, ci jëfam. Yàlla moom nga xam ne moo def anbiya yi, def awliya yi ñuy ay jaam yu ñu teral, duñ ko jiitu ci wax, te moom ci ndigalam, ndigalu suñ borom la ñuy jëf. Yàlla moomu moo def tawxiid mu nekk xéewal gi gën a màgg. Yàlla moomu moo yónnee ay yonant ngir ñëw ñu dajji fi, déjjati fi bokkaale ak jaamu xërëm ak ëppal alxuluw. Di seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saabaam. Yàlla di ëppante naag lañ koy askanale di doom wala jabar wala soxna. Yàlla kenn la ci jëmmam, ci meloom, ci jëfam. Maa ngi seet ne amul benn buur bu nu moom, seede koo xam ne day dàq Yàlla ak keneen ku dul moom. Kon ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Bàcc Touré, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu mbokk yépp, di ndokkeel mbokk yépp ci màggal gi ñu jëm di 18 safar. Tey nag nu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaan ci wuññu caaxaan wala wax yu tegul fenn yi ñuy askanale ci Seexul Xadim ak ñi ko bëgg a def Yàlla. Tey sukkandikoo ci ay wax yoo xam ni tegul fenn wala ci leeral ñi nga xam ne dañoo ëppal ci sëñ bi ba bëgg koo def Yàlla, sukkandikoo ko ci ay nettali yoo xam ne amul fondement ci yoon wi, wala woote wala wax yi wérul yi ñuy askanale Seexul Xadim, te bëgg a sukkandikoo ci ay nettali yoo xam ne moom itam tegul fenn. Kon foofa lañ jëmale sunu waxtaan tey, wane ne daal ñiy wax kennal wala ñiy bëgg askan sëñ bi ak uluhiyya ni ñu wuuteeg njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ak wane ne Sëriñ Tuubaa moom ci tawhiid ju set wecc ju dara koojul ci la nekkoon. Kon bokk na ci liñ war a yeete te moytandiko loo ko te xuppe ci ñenn ñi ëppal ñi di woote ay woote yi caaxaan, di woote ne sëriñ bi Yàlla la.
Sukkandikoo ci ay nettali yoo xam ni ci ëpp wérul, tey dafa wuuteeg li Sëñ Tuubaa bindal boppam, waxal ko boppam, ndax moom al abdul xadim la lay wax, jaamub Yàlla. Léeg-léegi sax mu ne maadu tawhid, mahdu tawhid moom lay woote woo, jaamub Yàlla kese kese, ba noppi nag doon kii liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa de lii moo nekk ci mbindam, te ñi koy def it seen intérêt rek rek moo leen koo tax a def, waaye ñoom ñi koy wax sax gëmuñu ko. Kon jot na sëkk ñu wax ak ñooñu, ndax noon yi ak ñi nga xamee ne ñi ngi fuglu ku wax lu dul noonu rek ñu jël ko, bëgg a wane ne kon lii mooy yoon wi, te loolu ñoom xam nañ ne du yoon wi, bëgg a yàq tax ñuy def noonu. Ñooñu jar nañu bàyyi xel. Kon lépp lu wuuteeg tawxiid, lépp lu wuuteeg wéetal Yàlla, lépp lu wuuteeg lislaam, lépp lu wuuteeg Cheikhul Xadim, loola dafa wuuteeg njàngaleem Sëriñ Tuubaa, lim bind wax ko, lim bind ak lim jëf ak ñam yar lañ nekkoon, loola lu wuuteeg lislaam ak wéetal Yàlla rek noonu la demee. Sëñ Tuubaa ci wéetal Yàlla, xeex bokkaale ci wax, ci jëf, ci pas-pas ak màggal Yàlla ak lépp lu méngoog Yàlla ci la newoon. Ku settantal turaasu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, settantal am mbindam, settantal ay doomam ak ñi mu yar, da nga xam xam-xam bu wér ne moom jaamub Yàlla képp rek dong, bu ko boo raxul dara moom la. Dundam yépp mu di doon woote ci tawxiid, bañ na ko ba ne sax ne man ne xanaa ay xasiiday tawxiid ci secret xul huwallahu ahad bi ma nekk ci noonu yi, sintu bi sirri xul huwallahu ahad xasaida tawxiidi inda man jahat. Man de xanaa peese naa ay xasiiday wéetal Yàlla ba ma nekkee ca ñe doon diingat Yàlla. Kon kooku xam nga ne kon ci lu leer naññi la ne woon. Cheikhul Xadim da daan moytanikoloo bokkaale. Am na ko doon wax ak moom ne ko ginnaaw ba Yàlla wéyee ak yonent bi, mu ne ko bu ñu wéyee ma wéy. Am na ku doon ku ñëwoon ci moom doon xëccoo suuf, ne ko ah, Yàlla dogal na suuf sa kat léegi maa ko moom. Mu ne ko ah, boo moomee suuf sa de, mbaa yaa moomaale asamaan si, wala mbaa yaa ma moomaale, ndax maag suuf si ñoo bokk ko ñu moom. Kon lépp lu jëm ci bidaa, lépp lu jëm ci bokkaale Yàlla, loole li Cheikhul Xadim doon xeex ci la bokk. Lim bind muy way, muy wesar ak lettre yim bind lépp da caa saxal ne moom jaamub Yàlla képp la, te di pukkari ne moom jaamub Yàlla la, di pukkari ne moom liggéeyaa ko no yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbindam yépp boo ko xoolee wéeru ca boroom, jël léppam wéer ko ci boroom. Boo demee ci xasiid yim tënkee wu faydu amriya ilallahi inna Allaha batu ilbaari, da nga ko fekk loolu. Kon Sëñ Tuubaa mus sa woote woo lu dul jaamu Yàlla ba noppi doon liggéeyaa ko no yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon lii mu bind ba fi jëfe ko, yar ci ay mag, loole mooy lu wér. Leneen lu bàyyi bëgg a waxaat lu dul loole sa yëf bopp la, waaye du Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci tawhid ju mat sëkk la ne woon, sunna la ne woon. Kon loolu jar naa bàyyi xel, lu jara bàyyi xel la. Bëgg a dund wala bëgg a créer lu bees wartu tax lu mel nii ñu di ko fi bàyyi bam di fi amee dëgër laay. Lu jara jug la, lu jara leeral la ci wet yépp ak jëflante ñoom bañ ba ko, ndax amalul yoon wi njariñ. Kon boroom xam-xam yeeg kilifa yépp war nañoo jug ci lii.
ba lay jóg. Sëriñ Tuubaa nga xam ne nee na Yàlla musal na ma ci weddi Yàlla ak bokkaale jamono yim feeñee, yim fesewoon sama jamono. Kooku nga xam ne léppam wéetal Yàlla la, kooku daal nees koy askanale lam gënoon a bañ. Bokkaale Yàlla ci yim gënoon a bañ la, ngistal la, ngistal ci yim gënoon a bañ la. Kon tooñ gi gën a màgg ci wàllu pas-pas weesuwul li ñu bëgg a tuumaal Sëñ Tuubaa def ko Yàlla. Te ñu réer ak ñu waru rekk ñoo koy def, di ko askanele ki nga xam ne moo nekkoon liggéeyaa konu sangub yonent yi, muy ak Cheikh Ahmad Bamba, bëgg koo def di ko meral ci al awsaaful uluhiya, te duñ ci sukkandikoo ay nettali yu tegul fenn ak wax yoo xam ne sikki sàkkale. Ñoom ñi koy wax sax gëmuñu ko. Ñëpp xam nañ ne Seexul Xadiim bokkoon na ci ñu gën a xam tawxiid, wéetal Yàlla, bokkoon na ci ñu gën a ngoy ci sunnas, pas-pasu sunna yu wér yi. Fu ne mu déclaré fe xeex gëm doon xeex bokkaale Yàlla ci mboolem xeetu bokkaale Yàlla yépp ak melo yépp, ci barab yu bari ci ay wayam ak wesaram, wane ne moom jaamub Yàlla képp la, lu dul Yàlla réyul ci moom. Kon mag daal lum bind wax ko, loolee mooy la ko ñor. Ku koy askanale nag ci lam bind wax ko, ci nga ko war a askanale. Cheikhul Xadim wax na, wane na fu bari ne bokkaale Yàlla tooñ la. Jàngale na fu bari tawru si xaar tawru subaan 20 mela yu war ci suñ borom. Moom ci boppam wax na ne Yàlla kenn la ci jëmmam, ci meloom, ci jëfam. Mi ngi ci tawru si xaar, mi ngi ci tawru subaan, mi ngi ci mawaahibul xuduus, mi ngi ci xasiida yu bare bare. Kon kii mooy Cheikhul Xadim. Kon ña koy wax ñoom nañ ci kaccat Sëriñ Tuubaa, nañ ko ci keccat, moom set na ci wecc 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 wecc. War na ci borom xam-xam yi, ci kilifa yi, ñu leeral mbir mi bam leer nañ, ba xam ne wax yi ñuy wax, ña koy wax ci seen bakkan lañ ko teg, waaye du njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñëpp war nañoo jug défendre Seexul Xadiim ci lii nii mu yam fi. Ñu xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa newu ci lam bind ak lam dund ak lam wax lépp dafa wuuteeg la ñooñee di wax. Cheikh Ahmadou Bamba ku wéetuloon Yàlla la, ku daan liggéeyal yonent bi la, ku yoroon drapeau sunna la. Kon lii ñu koy askanale lépp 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 te teguwul ci xam-xam, teguwul ci dara, loolee luñ ko naral la. Kon jamono jii ñu dem ba ay gone yu ndaw jug di woote woo ci Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn mosu leen caa jiitu, wax yu amul benn ndëgër laay te amul benn njariñ yoon wi, di wax yu juunu ñu jëmale ko ci nga xam ne mooy xutbu samaan, ki nga xam ne moo beesal diine, ki nga xam ne mooy xadimul Mustafa, mooy a Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne dunoon yépp ci liggéeyal yonent bi ak jaamu bi Yàlla, musta woote woo leen lu al Abdul xadim. Haashaahu haashaahu summa haadaahu. Sëñ Tuubaa musta wax loolu, musta doon leneen lu dul jaamu bi Yàlla ak liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wéetal Yàlla, wéeru ci Yàlla, lu ñëw mu delloo ko ci Yàlla, sos yoonam wii ci wéetal Yàlla ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, lépp lu mu indi dëppoog alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dërëm gépp mu jeexal ko ci wéetal Yàlla ak dàq lépp luy lënt ci wàllu bokkaaleeg lépp. Boo demee ci mbindam nga xam ne tawhid wax na ci lu bare bare, su ma bañ doon guddal danaa ci ñëw. Bayit yim bind tam jëmee ci tawhid rek kenn xamul nu mu toll.
Kon li dëgg gi wér te amul sikki sàkk mooy Sëñ Tuubaa lam doon woote woo jaamu bi Yàlla, liggéeyaa ko ne yonent bi, di woote jëme ci siraatul mustaqim, di woo nit ñi jëme leen ci sellal, di woo nit ñi ñu génn ci seen bakkan ak seen bànneex. Kon kuy woote woo bëgg Sëñ Tuubaa, bëggal ko lam bëggaloon boppam, doon ca woote, waaye bul ko ca yokkal dara. Sëñ Tuubaa mucc na ci lépp luy shirk ak xulu, mucc na ci lépp luy bokkaale. Kon ñooñee la ñuy wax nañ ci kaccat Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa wooteem bii woote bu leer naññ la jëm ci wéetal Yàlla ak topp sunna Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon kii mooy Cheikhul Xadim, tawhid ju mat sëkk, wéetal mat sëkk, dem ba def ci géej gi ñetti xeetu tawhid. Sëñ Tuubaa def na ñetti xeetu tawhid ci biir xasida gi, ci biir géej gi, ñetti xeetu tawhid. Te loolu danañ ci ñëw incha allah ba leeral ñetti xeetu tawhid yooyu ci li ma xam ne sintu bi sir qul bi sirri sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaid tawhid inda man jahadu. Def ay xasida yoo xam ne la ko tax a jóg mooy wéetal Yàlla. Xuttu tawxiid yi li rabbil alamin wa xuttu amdaahi li ahmadul amin, nga xam day boole tagg yonent bi ak di wéetal sunu borom. Te loolu mooy alhabdul xadim. Lu dul lii ku ci tudd Sëñ Tuubaa yaa ko ci tudd, waaye Sëñ Tuubaa la nekkoon dafa leer nañ bu mel ne jantub yoor yoor. Yenn pexem saytaane rek la, waaw, waaye ñi koy wax sax ku ci wéet moom xam ne Sëñ Tuubaa lam nekkoon lu wér la. Kon ngir bañ a guddal mën na maa yem fii. Kon noo ngi ñaan Yàlla, ñoo ngi ñaan Yàlla mu saxal ñu ci tawxiid, noo ngi ñaan Yàlla mu àggale ñi ca maqaamam gaa yu baax yi, noo ngi ñaan Yàlla ëttub Cheikhul Xadim bi lépp lu ci yellul, lu Yàlla gërëmul, Yàlla na ko fa Yàlla génne. Ñiy wax lii Yàlla na leen Yàlla génne ci lii, Yàlla na Yàlla aar sàmm yoonu murid wi. Lépp luñ ci bëgg a dugal ca bokku ci, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Lu ci bokkoon tañ bëgg ci génne, Yàlla na ko ci Yàlla dugal. Yàlla nañ Yàlla saxal ci tawxiid, Yàlla nañ Yàlla dundal ci tawxiid, Yàlla nañ Yàlla faat ci tawxiid, Yàlla nañ Yàlla boole ca ña nga xam ne bu ñuy dekki tawxiid ju mat sëkk la ñuy dekkee. Yàlla na Yàlla def sunu mujj kaddu ci duniyaa gi muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ci barkeb allahumma salli ala sayyidina Muhammadin saahibi xawli laa ilaha illallah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waccal bi jaahi axira kalaami laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Yàlla ngi def ñu bokk ca ña lay wéetal. Yàlla ngi def ñu bokk ñi sopp sa wali wi. Yàlla nga saxal ci ndëgg, ci dëgg. Yàlla nga dolli ak cofeel ci Cheikhul Khadim, cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nooy guñ nooy rek Yàlla nañ gën a bëgg Cheikhul Khadim, gën koo topp, gën koo wóolu, gën koo yaakaar. Yàlla ñu Yàlla saxal ci njàngalem Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.